Sant Yàlla biñ ci eggee, biñ ko defee si defin bu gën a rafet. C'est très simple nag, ah. Modestement lañ ko def nii rek, n'est-ce pas? Mais sant Yàlla bu baax.
Alors lan ngay dénk xale yi, surtout rawatina nag célébrité dugg sëy, ñu doon ay xale, lan nga leen di dénk?
Waaw, mais li ñuy dénk ñëpp ñuy sëy rek, ndaxte après bu ñu dindee célébrité bi, ay nit kese lañu, te nit ay sëy, ah. Donc li ñuy wax nit ku bëgg a dégg lu baax rek lañ koy wax que ne sëy du fo, sëy du caaxaan, ni ko sama grand frère bi doon waxee léegi léegi. Ki la may jabar dafa dagg yàpp yaramam jox la.
Dëgg la.
Donc ça veut dire jabar dañ koy fonk. Fonk jabar dañ koy fonk, ah. Te ci loolu lañ, ci discours boobu lañu jëm ak moom, incha Allah.
Macha Allah. Kon papa, ñu ngi lay sant di la gërëm, ah, di la wax nga dolli ñaan rek.
Mais kontaan naa.
Waaw, merci, jërëjëf Diagne. Merci, allez, bonne soirée, merci beaucoup.
Mais
Donc kii mooy yaayu Doudou, mu ngi nii, maman Zeyna. Maman day daw, day daw, bëggut a wax. Donc mais mooy yaayu Doudou, dinaa leen ko jox si kanam tuuti bu ñu paree ci séance de photo yi. Donc Doudou bu série Adja moom mooy takk soxna, donc ngeen ñaanal ko yéen ñëpp sëy bu barkeel. Donc Yàlla defal ko barke, ndax ay xale yu sëy lañ, te Sénégal moom sëy fi dafa metti, donc rawatina célébrité, donc ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax.
Moom mooy woote, ma may coupé loolu. Yegg si nañu.
Fashion Mec l'international, borom vidéo yi, loo vidéo baaxul, borom vidéo yaa ngi nii. Yow loo vidéo baaxul, ku bëgg sa sañ sa génne yaa koy vidéo. Macha Allah, naka liggéey bi rek? Gars yi nu ñu def ba jot la?
Waaw, gars yi ñu may woo.
Waaw, waa joxe waat numéro bi fii, y a 4000 et quelques personnes ki, waaw.
44 36.
Maanaam ku am xew, ku am mariage, réception, ah, anniversaire, Ku bëgg daal sa sañse génn.
lépp tout.
Su ma neexee ma toog sama kër sañse ba jekk woo la nga ñëw defal vidéo. Aca joxe waatal numéro bi.
77 689 44 36.
Waaw. Aca jël leen numéro bi, dinaa ko bind léegi ci commentaire yi, su ko defee ngeen woo ko. Kooku mooy Fashion Mec, borom vidéo yu baax yi. Aca demal. Waaw.
Man ñii nag ñooy samay cousin, di samay xarit.
C'est la famille.
Di samay mbokk.
Ndeysaan.
Na kenn dem ne, na kenn demee ne.
Waaw.
Ñett ñi.
Waaw.
Ñett ñi seen yaay yi mooy dañoo jaar ak man ku bëri, ñoom ñett ñi. Sama famille papa la, seen yaay yi dañoo jaar ak man fu bëri. Waaw, donc ñii moom, ñii mention spéciale, ñii seen yaay yi dañ maa defal loo xam ne foog ma defal leen ko ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, kon sénégalais yi nañ ma ñaanal ci loolu.
Macha Allah rabbi, macha Allah, les cousins, mbokk mooy lépp.
Ba ah.
Doudou mu dem nuyu, waaw.
Mais Zeyna, kontaan na.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Waaw, mais sama partenaire Payta rey.
Waaw, baax na léegi léegi. Eh boy. Ah. Waaw, xam naa demaguma. Mais damay dem de. Damay xaar la, damay xaar. Ah, damay xaar.
Wala nga jël par cinq wala par trois.
Bu ma fontoo jëm na. Suba la. Way.
Waaw,
Gars yi ne nañ lii tournage lañ ko tegoon, lii di tournage, mbokk yaa ngi nii. Xaaral ma leen lii ñu xam ne lii di tournage. Gars yi ne ba xam lii tournage la, tournel. Gis nga, xoolal jinjeer baa ngi nii.
Jinjeer moom foo ko gis du
Jinjeer ak nga guróom mu ngi noonu, tàngal bi ak ndox mi ak beñe bi ak jinjeer bu saf. Ñu naan tournage nii nag nii kii ay yow. Waaw.
Maa leen baax rek.
Waaw. Bu fekkee ne da leen jiñ, da leen diggoon takk, ngeen foog ne du dëgg. Yéen leen seen xel de, takk na de.
Officiel.
C'est officiel, te dégg ngeen ko léegi, benn baaraam la yëgat, nee na benn la yam. Waaw.
Espagnol la.
Espagnol la, espagnol la. Déedéet, xamul ñaari. Donc mu ngi noonu. Je pense que ni ça a été un mariage un peu simple nag, entre famille et amis et tout. Donc amul xumbaay bu bari, amul dara. Donc moo tax ma leen ko doon dëgtal.
Donc yéen ñi naan tournage la, de tournage nag, c'est en direct, c'est en direct laa leen koy may et c'est mariage la. Donc amul dara, dafa simple rek, dafa simple, mariage bu simple la ñu def, macha Allah. Donc bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooyee naan tournage, tournage amu fi. Ziyaare, namu naa la, yaa ngi noos ci loo ne, patron nga. Yaa ngi door a ñëw. Patron nga, patron nga nag, yaa de yow yaa fi waroon njëkk.
Maa ngi woon ci tournage.
Yaa fi waroon njëkk nag. Yaa fi waroon njëkk.
Am na lu ma Sénégalais yóbbal.
Mooy joxe.
Naa la jàpp, dimbali ñu nga jàpp date.
Te ma la ko jox exclusivement.
Non, Sénégalais yëpp, non, non, non. Xam Pardon?
18 août. 18 août.
Juillet.
18 août.
Août.
Waaw.
Sénégal Buzz ngay Seneweb ngay waxee, réew mi ngi lay dégg.
18 août. 18 août.
Yaa wax 18 août.
Waaw.
Wala 18 août.
18 août ca teeru bi.
Ah, loolu daan naa risque de.
Du yomb.
Ca teeru ba.
Du yomb.
Kon yéen ñi
Damay takk jëkkër, damay takk jëkkër, man mi may takk jëkkër.
Gis nga ba pare wala gisagoo?
Non, gis naa. Waaw, mais maa ngi koy labat di xool, maa ngi testé jikko yi fii ba fin du mois, lépp mën na changer nag.
Ne nii de, wax dëgg fa Yàlla, dégg naa affaire yi war a changé, yéenay yóbbu ci premier cadeau, yéenay ñaan.
Ñooy ñaan si, ñooy takk.
Yéenay takk.
Fii ba fin du mois bu doxalul ma fase ko demut keneen.
Pare bi toll.
Pousse date bi.
Na gaaw, na gaaw.
Mu ngi noonu, namu naa la nag, namu naa la, da nga demoon tournage. Dudu.
Ba ñu teg nii chaise yi. Ay doom ñu teg ataaya ak yooyu dafa tàng.
Dudu, gars yi sa turu jabar la ñuy laajte de, sa jabar nu mu tudd?
Waaw, léegi nag boobu moom dañ ma koy baal.
Tur bi de la ñuy laajte.
Boobu nag dañ ma koy baal.
Waaw, da nga koy nëbb.
Mais nag yow particulièrement kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Yàlla def na ni.
Tu es mon frère toi aussi. Sa yaay laa.
Sama yaay nga.
Waaw.
Doon dénkaane si sama papa.
Dëgg la.
Kii
Ndeysaan.
Lu ma def moo ngi ci. Donc Zeyna, dama bëgg ñëpp jàppale ko si liggéey bi.
Merci beaucoup.
Jege na artistes yi, mi ngi yëgoog artistes yi. Mi ngi xool nu mu dimbalee artistes Sénégal yëpp.
Et puis exclusivement laa leen di jox, ah. Arrêté naa Sénégal, je lance ma propre boîte.
Oh, félicitations, macha Allah. C'est à saluer.
Ah.
Jàppal ne ko loolu suñu boîte la.
Dëgg la.
Boîte artiste yëpp la.
Wallaay.
Boîte
Régime boobu laa xaar.
Wallaay.
Rien à dire.
Wallaay, dëgg la. Merci beaucoup.
Li nga Fake Life.
Merci beaucoup. Waaw.
Ñoom seen taxawaay.
Ndeysaan.
Li may wane ne ñun acteurs yëpp suñu On est ensemble, amul marodi, amul yëpp, ñun ñëpp.
Benn ngeen.
Waaw, théâtre bay xaaral ma jox la exclusivité.
Mooy la.
Ba yoroo bu sax quoi. Dañu waa théâtre man da ngeen def.
C'est un nouveau nom. Qu'on adopte maintenant, jël nañ ko.
Théâtre man yi.
Ay théâtre man lañ léegi.
Léegi ay théâtre man lañ.
Kii théâtre man. Ñun ñi ay théâtre kilifa man la. Ay théâtre.
Yow à partir d'aujourd'hui war ngaa góorgóorlu takk jabar parce que ni lay def ni metti na ma.
Léegi moom
Xoolal ci xale yi, xoolal ci xale yi fii léegi ma may la ko léegi.
Man ñàkkuma ko yor de. Ñàkkuma ko yor, am mooy problème bi. Problème mu temps.
Non, sëñ bi génneel ci li ngeen def.
Non, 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 niñ lay def tàng ba tey neexuma. Xoolal ci kii ma may la. Waaw, xoolal ci xale yi ma may la, xoolal ci xale yi.